Mbokk yi, maa ngi siyaare ñëpp. Kàddu gi sëñ Abdou Samad moo waroon yëkkati, waaye man maay wax waxaaleel ko. Damay wax ci sama turu bopp, wax ci turu sëñ Abdou Samad. Li may jëkke mooy sant Yàlla, gërëm sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér, ànd ak yéen nag di sant sëñ Tuubaa. Sëriñ bii fi ñëw tey di Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, ñëwin wi dafa jéggi dayoo. Ni ma demee ak moom xam ngeen ko ci bokk gi, ni demee ci wëlëre xam ngeen ko ak leen seq lépp. Waaye ñëwin wi nag dafa xaw a doy waar, ndax tey dafa ñëw fii ànd ak sëti sëñ Tuubaa, ànd ak sëti sëriñ Tuubaa yu ñëpp xam, di ñu jub, andi leen ci barab bii tey. Ñu ñëw fi démb fanaan fi, yandu fi tey. Am na ñu fi fanaanaat ba suba ñu door a yeewi ko. Ànd ak seexi sëñ Tuubaa yi nga xam ne itam bi sëñ Tuubaa jógee jëm ci boroomam tabaaraka wa taala di liggéeyal yonent bi, ñooñu la seeni maam jógoon ànd ak moom. Mu fab ñooñu ñëpp ànd ak ñoom dikk ci barab bii tey. Barab bi nga ñëw nag moo yoon wa sëñ Abdou Lahad demoon Lambaay rek ñooyam. Cheikh Abdou Lahad ba muy dem Lambaay dafa def 3 fan, dafa wax ni barab bi lim doonoon barabu caddo, caddo rekk fa nekkoon. Ñooñee nga xam ne nag seeni maam ñoo jóge woon ca caddo ga, te caddo ya teg leen lu ne, bëggoon a faat seeni bakkan ngir ñu bàyyi sëñ Tuubaa, mu jaral leen lu ne ba ñu jaayanteeg Seexal Xadim dikk. Loolu moo doon tànk Cheikh Abdou Lahad jëm fa defoon 3 fan yooyu. Loolu mooy sa tànk yii tey. Barab bii nga ñëw, armeel yi nga romb, ay tubaab sool nañ ko fi. Kënu gi nga doon dégg mu takk ci réew mi, fii la jëkk a takke. Kon fii barabu caddo kese la, ku ne xam na ko. Nga ñëw fi tey nag ngir sëñ Tuubaa képp ak defar. Yow nag Yàlla dimbali na la, ndax la Yàlla dimbali mooy mbirum sëñ sunu borom daf laa yee te may la nga teel a yeewu. Yee nit ki may ko mu teel a yeewu nag mooy yee ko ci mbirum sëñ Tuubaa. Ndax tey ñii nga àndal ak ñi dagg seen yitte yëpp fekk la fi, nargan gi nga nargan sa bopp ci sëñ Tuubaa te xam ko te nattabli wuñ ko, moo tax nag sëñ Tuubaa wëlbati xoli doomu aadama nag jox la ko. Noo bokk nekk Tuubaa di ay nawle, waaye na nga fay doxee dara umpunu ci. Lay lépp loo gis muy bëgg a yàqu ci biir yoon wi te nit du ko yëg, jéego yëng ci dox xam naa ko. Ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal diine lislaam ji nga xam ne sëñ Tuubaa ci boppam moo nu santoon, bañ ko laajee ni ko fu tariixa bi yem, daf ne woon fu lislaam yem. Tegaat te it ne bu leen noonoon te képp ku ngeen gis gémmiñ ak baatub laa ilaaha illallaah di ca génn, li nga séq ak tariixa yi islaam yi di ko jëflanteeg ñoom, àdduna bépp teg na ci seen bët. Te loolu mooy bëgguk Seexul Xadiim. Sa waajur nga xam ne moo nu yar tey bi ñuy ñëw ci suñu soxna bu matut nu dal jàng, suñu juróom-ñaari at sax matut. Lu nu xam ci àddina fa la nu ko xamee, nu nu melit fa la nu ko mele. Lu nekk ci nu nit moo ko ci def. Mu fab la yow it jox la Cheikh Abdou Lahad mi suñu wajur noonu, li ne ci yow mu def ko ci yow. Nii rek ñoom lañ meloon. Man nag may ko am ndigal ci suñu soxna bu loo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ma ko joxoon, ndax daf ma waxoon ne ma jur rek la am ci yow, li ci des lépp suñu soxna boo ko def ci yow, loo baax la jox ko. Kon loolu mooy sababu ngan gii tey. Sant Cheikh Souhaïbou ak fésal ko ak wan li mu doon jëmbat ci man ni mi ngi jabbi jabbi na sax. Loolu rek moo waral ngan gi tey, ànd ak mbégte mu rëy nag moo xam ne jéggi na dayoo. Di la xamal ne it ubbi nga bunt boo xam ne bii wóor na ma ni Seexul Xadim bég na ci. Wóor na nu ni Seexul Xadim bég na ci, ndax li tax ñu def ko mooy sa yoon wii nga jóg te jóge Touba ànd ak ñi nga àndal ba agsi fii tey. Sunu rakk ngi nii toog di Seex Abo mu Seex Murtada, sëñ Sohaybu mu sëñ Mahamadan Jobbe ngi nii toog, ak sunu doom yi waa kër sëñ Seex sa yeeg ñëpp a ngi nii teew. Yoon wii nga jógee Touba dik ko fii, sëñ Saliou sëñ Sohaybu yandu fi tey ak njaboot gépp. Daray saytaane da cee nekkul, daray àddina nekku ci, lu dul pësteefu sëñ Touba kese. Ma jàpp nag man ni naka jekk Yàlla moo nu boole ci lépp. Ay kër sax ñoo ko dendoon far taqaloo benn miir, suñ lépp di lenn. Te loolu mooy am ba keroog ñuy teewe ci kanam sëñ Tuubaa.
Waaye nag dama am mission ci yoon wi man bu ma wóor ni Sëñ Tuubaa daf ma koy liggéeyloo. Mu bir ma ni it yow mii da nga am mission ci yoon wi ba la Sëñ Tuubaa di liggéeyloo. Kon la Cheikh Abdou Lahad waxoon ci Sëñ Abdou Khadir ci seen diggante rek mooy sama digg ak yow. Ëllëg rek gopp lanu suñ àndul ak bayeef du am. Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ne sama yoon wi dama cee noppi. Mi ngi mel ne ràbbkat buy ràbb ràbb ay sor, lu jot mu tàllal ñu ni lii mënutoon a ñàkk. Lu jot rek waxtu wam jotee la fala ko suñ borom di defee. Waaye na ñëpp seede ni neex na Yàlla ak Sëriñ Tuubaa bés ni ki tey danañ ànd laxasoo ci yoon wi, te lu ci nar a doon gàkk danañ ci teg suñu bakkan. Te buñ ko àndee Sëriñ Tuubaa dëbbunu kàttan, ndax pas-pas yi benn rek la te noo ko bokkule. Te barab bi nu nekkit Yàlla rek a tax nuy wax, te yéen ñëpp xam ngeen li ma wax. Ku ci ne am nga loo fa man, loo xam ne Yàlla la soob mu def ko, te pas-pasanu may loolu ak jege woon suñuy wayjur. Ndax yow mi yoonu Sëriñ Tuubaa bi amoo ci kumpa, ci seex yi ak sëriñ si ak yoon wi lépp, ku ci nekk la nga seqoon Sëriñ Tuubaa xam nga ci dara. Man mii tamit yoon wi dañ naa ci réer, jege woon naa mag te doon naa wax ak moom, bariwuma ci kumpa. Lu ñëw lu ne rek la ca war a dem xam naa ko. Kon nag man duma waxantu, na ñëpp seede bis ni ki tey nii nii sor yooyu Sëriñ Tuubaa doon tàllal wooba agsi na tey. Wëy naa te duma geesu. La Cheikh Abdou Lahad waxoon ba muy door a def daari kamil ji ak initiative yi mu bëgg, ak dafa bindoon ci loxol boppam wax ni saraxtu wa malaytu bilal tifaatin ila ma nasartu min tanfiisi masaarihi sayxi. Wëy naa te duma geesu jëm ci wëyal naa li sama sëriñ ba muy Seexul Xadim. Foofee nag bis ni ki tey na nga xam ne tàmbali nanu ko. Ànd gii nag loon fi fekk la, suñuy waajur àndoon ko, kenn mu leen a xàjjale. Danoo toog nii rek mel ni ñaari jëm, waaye jan rek la mu. Ku jàpp lool looloo am, ku jàpp lool looloo am. Waaye soob na Yàlla ak Seexal Xadim, yoon wi dana jolli te da nga ca doon dara, danaa ca doon dara. Du lu ma nattable, loolu daf ma leer te lu ma gëmit laay wax nag. Lii nuy def nag ay pexe lalu ko, ay tappale lalu ko, ay kompolo lalu ko, ay caaxaan lalu ko, dëgg rekk ko lal ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Amul leneen lu ci rax. Tey jii mënoon ngaa toog Tuubaa bañ a ñëw, teraanga joo bëgg Sëñ Tuubaa fekk na la fa ak moom. Waaye nii nu def nag noonu la suñu waajur ya daan defante. Am déet, ànd ngir Yàlla, jàppante ngir Yàlla. Yow nag ñi ñëw fii ñëpp di ay jëm, di ay sang yoo xam ne kenn ku fi teewoon képp faj na aajo yi waa tund wii, ndax lu bokk Sëñ Tuubaa du yëfu caaxaan. Ba nit ñëwee ci Sëñ Saaliw ni ko damaa yor dalli Sëñ Tuubaa, mun ko waxuma la kër gam nekk, waaye tund woowu yëpp mën na koo aar. Kon nag rawatina dereti Seexul Xadim fanaan ci barab bii tey. Wax naa leen fii démb ni leen yéen de mën ngeen am kumpa, waaye arwax yi tëdd ci bàmmeel yi ñoom xam nañ ne barab bi am na gan, xam nañ loolu. Kon nag su ma waxee ne danaa wax ci turu Sëñ Abdou Samad, waxaale ci sama tur, turu Sëñ Abdou Samad, li ma ciy wax mooy sant ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp, santal ko santal ko it seexi Sëriñ Tuubaa yi, ndax ni mu leen def ba tax ñoom ñëpp bi mu jógee di jëm si fii ñu ànd ak moom, loolu danaa ko ci wuutu santal leen ko yéen ñëpp, kenn desut. Santit doomam yi nga xam ni ba mu waajee yoon wi ba nëgën si kenn ku ne bàyyi ngi si itti sa yitti yëpp jëm ci lu baaxal bis bi nga ànd ak moom ba tey ñëw fi, ñenn ñi jiitu ko fi ba bis bi jag. Loolu it santal naa ci Sëñ Abdou Samad ñëpp ak yéen ñëpp fu ci waay na rek. La ca des nag sama bokki taalib yi nga xam ne noo bokk dëkkandoo fii ci barab bi, li ma ca waroon a wax lépp sëñ Mourtala li ci ëpp leeral na ko, waaye nag dinaa leen sant gërëm leen, waaye dama leen di dagg waat it ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Gannaaw bu ma leen santee gërëm leen yéen ñëpp ba noppi nag, damaa bëgg nu ànd nun ñëpp maase gën a fetli sunu laxasaay ci sëñ Tuubaa, ndax lépp lu nu bëgg tey ak ëllëg ca lañ ko mën a amee.
Te Sëñ Tuubaa du ay nax. Te Sëñ Tuubaa lim amit te di nelaw mayu ko ko. Daf koo liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala jaare ko ca rasulullahi ba mu fab ko jox ko. Ak njëg a koy maye. Njëg gi mooy da nga koy bëgg sàkk ko ba noppi ànd ak pas-pas tamit dëgg ci yow. Ndax kenn ko nekk loo jëf kat ci sa loxo rek lay nekk. Te koy demit yow dongoy ànd nag. Kon Sëñ Tuubaa du ay nax. Nanu ànd nun ñëpp futteeku liggéeyal Sëñ Tuubaa te jox ko suñu bopp te jeex ca tàkk. Loolu yéen ñi ma bokkal tund wi, loolu laa leen di feddali. Ca laa nekk. Ku ma ca fekk dinaa ca ànd yow, ku ma ca fekkul ci laa fas yéene sax te du ma ci dellu gannaaw. Loolu yéen waa tund wépp ma xamal leen ko. Yaakaar naa ni ay kilifa ñëw na fi ba tey, waaye nii mu demee tey mosuma koo santaanee nii. Tey la ma saam. Li ko def mooy damay feeñal sama cant ci wayjuru sëriñ bii muy sëriñ Souhaïbou. Ndax koo xam ne kii ba nga amagul juróom-ñaari at lañ la ko jox, lu ne ci yow mu def ko ci yow ba àdduna sépp wëlbatiku bëgg la sopp la, nga dañu réer te lépp bàyyi ko ci moom. Ak cantam feek may dem yowmal xiyam mënuma koo matal. Feeñal yéene rek laa ci man. Waaye sëñ bi yow Cheikh Abdou Samad na nga xam ni sëñ Tuubaa ànd naa yow, ndax ànd nga yow moo waral lii tey, moo waral ñi nga àndal tey. Tey jii ñun ñëpp ñu tase fi, te démb ak tey jii nga fi nekk, xol yëpp sëñ Tuubaa ci nekk.
Waaw.
Xol yi fi daje yëpp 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 sëñ Tuubaa ciy fanaan nekk ci.
Waaw.
Ku sëñ Tuubaa fanaan sab xol nag sa aajo faju na. Te looloo am fii nag ci barab bii tey. Moo tax nu sant ñëpp nag, gërëm ñëpp. Bu ngeen gisee ma waxoon leen ngeen ñëw teew fii sëñ bi, ngeen siyaat ko ñëpp. Ñaan gi ci moom la ne waxoon naa leen ko biig, mu ñaanal leen bu ko defee suñu borom faj seeni aajo yéen ñëpp. Baara Njaay yow it li ma doon wax ci yow Murtala wax na ko. La ca des mooy sëñ bi ñaan. Ci biir ñaanu sëriñ bi nga talal sa loxo te fas ci loo bëgg àdduna ak àllaaxira sëñ Tuubaa dana ko def. Yéen mbooloo mi fi teew yéen ñëpp itam, muy góor ak jigéen, ku ci ne am nga sa itee xol yoo xam ne yaa ko xam, muy sa mbirum bopp. Na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo jóge ci dëkk yu sori yi ci tund bi ñëpp, yeewi naa leen ñu dellu ci seeni kër. Te dellu gi ñuy dellu nag maa ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadiim mu faj seeni aajo. Waaye na ñëpp tàllal, ku képp kenn ku ne la ca xolam na ko fas ci ñaan gi sëriñ bi ñaan. Te moom mii tam nag teew, ma di leen ñaan yéen bokki taalib yi fi daje yépp ak bokki jullit yi. Ndax Sëñ Abdou Lahad nee woon na sunu borom amutub xol, waaye fu jullit yi daje mu def ko mu dib xolam. Ngeen ñaanal Sëñ Abdou Samad ak rakkam yi mu àndal, Yàlla bàyyi ko fi, may ko fan wu gudd te gën koo nargan ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga xam ni ci la nekk te du ci dellu gannaaw. Ñu ngi sant di gërëm di ñaanal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu yi sëriñ bi mat na sëkk, waxaaleel na ma li ma war a wax lépp. Doonul sax ay teggin mu wax ba noonu ma di ci teg dara, waaye sama xol dafa fees del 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 bu mun maa ñàkk wax. Te li ko def mooy li tax bëggul ma wax, xam na ne bu ma waxee danaa ko feeñal, te faaw ma feeñal sama mbégte ci moom, wax leen ki ngeen àndal mooy kan. Sëñ Mahamadan mii dafa génnut sëñ Tuubaa fenn. Sëñ Tuubaa jur la doy na, waaye sëñ Tuubaa jur la yar la, ñëpp mënuñu ko am. Kon am sëñ Tuubaa ngeen am ci seen biir. Sëñ Soxna bi danaa nettali ne jamono yi mu daa tukki, Saalum Saalum yi dañ ko daa wax ne ko yéen Mbàkke sabaaru basi ngeen, fu ñu leen ne bëcc dara ruus fa. Mu ne sabaaru basi de bu fekkee bisu sëñ ñu ne ko bëcc ci barab dara ruus fa, kon naa toog benn barab luy ruus ruusee fa. Yéen nag sëñ Tuubaa leen indil sabaaru basi ne ko bëcc ci seen biir muy ruus ngeen di ko jariñoo, kon am ngeen tawfeex bu ngeen ko xamee ak bu ngeen ko xamul. Man nag mënuma koo fay, li mu wax lépp ci moom la ne, waaye firnde ji rek mooy jëf a gën a wóor. Te Abdou Samad nga ca sama kër, Abdou Samad nekkagut fii, te boo demee sama kër Abdou Samad nga fa. Tudd na ma doom, jàngal naa ko alxuraan ba mokkal alxuraan, te amaguma Mahamadan. Kon moom lam ma ëmbal du tey, démb la woon. Kon nag ngeen seere ko te xam sama digg ak moom, ndox ak suukar rek la, dañuy ànd naan, waaye kenn mën noo tàggale ba faaw. Léegi ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Jërë ngeen jëf.